بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamaaleykum mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu indi leen naafile Sëriñ Souhaïbou Mbacké ci Qurratu Aynin. Tey ñu ngi ci guddi 11. Ku julli ñeenti raaka, raaka bu ci nekk Fatiha ak inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa hawla wala quwwata illa billahi anil azim 70 yoon, julli ci yonenteem bi sallallahu alayhi wa sallam 70 yoon. Dees na ko jéggal bàkkaaram yi njëkk ak yu mujj, te laaya ju ci nekk dees na ko ciy bindal tiyaabay jaamu Yàlla am at, te dana mel ni tam ku goreel 1000 jaam, sarax 1000 diinaar, te rexal 1000 ñu xiif, woddu 1000 ñu rafle. Jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم.